Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaat, café gi ñéppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis mu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam, seen mbokk Saalixu Si di leen ko defal. Ñoo ngi àddoo fii ci Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, centre Cheikh Mouhamadoul Mourtada, nekk ci cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 633 77 56. Ci ñi bëgg bind seeni doom ci daara ji wala ñu bëgg ci ay leeral, nañu woote ci numéro boobu yi. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale leenu tàmbale woon démb, te sëriñ bi wax ko ci lépp luy fàttali jullit bi ëllëg ak lu koy soññ ci jëfu yiw ak wattandiku luy waral bàkkaar ak i àq. Ndax àdduna jaarukaay bu gaaw a gaaw la, saxukaay bu mooy ëllëg àllaaxira. Te loolu, mbokk yi, lu yomba xam la, ndax bis bu nekk kenn ku nekk boo xoolee ñi nga xam ci ñuy fobu di la fi bax ak li ngay gis ci ñoo xamut sax, kum yeewut ma xam ne dara mënulaa yee. Groupe WhatsApp yi ñu ne rek, bis bu ne boo xëyee liñ ci affiché ci ay photo di leen sàkkul ak ñaan ci ñoo xam ak ñoo xamut, kum dal sa xel, sam xel dafa neex. Waaye xalaat moom, képp ko amum xel danga ko def. Te kenn ku nekk itam, mbir moom bu fekkee ne luy ñëw la te kenn xamut kañ lay ñëw, te Sëñ Tuubaa nee na itam luy bett la mooy li gën a jommale, ndax kenn mënu ci dara, mooy li gën a weex. Kenn ku nekk war na ko waajal. Kenn ku nekk li ci sa gannaaw moo la sore, waaye li ci sa kanam jege na la lool, rawatina dee. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne almawtu aqrabu wa adha wa amar wa baxtatan yati wa ma anhu mafar. Dee mooy li gën a jege, mooy li gën a jommale itam, mooy li gën a wexit, te amut fenn fuñ koy dawee, te buy ñëw dalay bett. Nan la ko waxee ca Tasawudu Shubban, waxaat ca naxaju ne almawtu yati baxtatan wa rubbama yakunu shawaaxila muxtarima. Dee day bette, te bariyaan lu muy fekk nit ki ci ay yitte mu dagg ko, ndax dee xamul yitte, lem xam mooy jot. Kon nag kenn ku nekk na bàyyi xel ne waxtu wu nekk mën naa agsi. Am na ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi kat koo xam ne nii daf daan def saa bu nit génnee àdduna, bañ koy waajal ci armeel ya, buñ ko waajalee ba jébal ko boromam ba noppi, day wax ne ana ko ci topp? Kenn du ko wuyu. Mu ne kenn ku nekk na ko jiiñ boppam. Ñëwoon nañ fi, ñëwaat nañ fi, te danañ fi ñëwaat. Kon kenn ku nekk na ko jiiñ boppam. Gannaaw noonu la demee nag, kenn ku nekk say jëf nga war a rafetal, ndax ay jëf rek mooy li dul tàggoog borom, mooy li borom mënula tàggoog moom, ay jëf. Moo tax loo am ci àdduna, moo xam danga barile wala danga néewle, danga fee jekk wala danga jekkadi, lu mu mën doon rek, àdduna moom fi nga koy bax. Moo tax sañ ba jaxate ne àdduna jiikat boo ko amoo nit, bu ko yebewu nit, jaamoo ko Yàlla, te bu ko doyloo mukk ko, te bu ko doyloo mukk ko, te bu ko daagoo mukk ko doyloo rek ko niiroo bay fàtte Yàlla. Te loo fi jeg-jeg ak loo fi bég-bég, ba fi jag ak mbég te wuy ji Yàlla.
Ñépp ko fi ba, ku jàpp it ba, ku jàppul it ba te wuy ci Yàlla. Am na fu muy waxee it dénk bu mu doon dénk soxna Aminata Mbàkke moom sëriñ Mamoor Anta Sali, nga xam ne mook borom daaru ñoo bokk, jigéenu borom daaru la. Soxna Aminata Mbàkke bokk na ci bayit jëm ku dénkoon moom sëñ Bay Jaxate, bayit yu am solo. Daf ko wax ne ko: jëmal ci Yàlla te doyloo Yàlla ak dogalam, bul fàtte it senn saa bis penc baaki mbiram. Bu nit ñi dee fàtte dee kay bég ci àdduna ji, jàppal sa xel teg ci dee ak Yàlla yow te xalam. Bul soxla woo lëf ci dunyaa ji lu dul jëf yiw, ku nekk day mujj wéet ak ay jëfam ci paxam. Loo saytu dem ba ko, mbaa sax loola dem bala yow, sa jëf yi nag du la baakay dem te doo ko ba dem. Boroomi yëf dana tàggoo koy yëfam bu rafet, boroomi jëf nag du tàggoo koy jëfam fu mu jëm. Fabal sa jëf yi la ngay àndal defar ba mu jag, koo gis jëfam yi la am, lii rekk moo mat a xam. Kon nag mbokk yi, Alxuraan yee nañu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yee ñu ci ay ahadis yu bari, Sëriñ Tuubaa yee ñu, boroom xam-xam yee ñu ci mbirum àdduna. Kon nag nañ yeewu, nañ nangoo yeewu nag te wàññi nelaw yi, waaw, te farlu ci jëf aw yiw, lépp lu ñuy taxa texe ëllëg ak lépp lu ñu may aw yiw ëllëg. Waaye li gën a am solo mooy wattandiku luy yàq aw yiw, te mooy bàkkaar sa suñu digg sunu borom, waaye nag rawatina nag ay àq suñu digg suñuy moroomi bindeef, ndax sunu borom ku bari ak njëgal la, te saa boo ko wooyee mën na la wuyu. Waaye mbindeef mën nga koo tooñ bala ngeen a dajewaat muy ëllëg ci penc ma, te faaw nga fay ko. Kon nañu wattandiku loolu. Ñoo ngi sant bu baax mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, rawatina daara ji di internat bi nekk Thiès, nga xam ne fii mu agsi mbokki jullit yi bokk ci association bi ak bonne volonté yi, wax dëgg ñoo ko fi tolloole. Di ñaanit ñi nga xam dañuy def seen dara ci numéro daara Hikma bi, muy weer yu dee yi, cotisation yi ak bonne volonté yi ci def seen dara, ku noppi nga envoyé ci WhatsApp bi wax ne man la diw, maa def, maa joxe nangam ngir nangam, ndax ñu mën koo saytu. Xam na ni sax Yàlla rek tax ngeen di ko def, te lu ci waay defi des na lu ko defal ci liggéey bi, waaye loolu dañ koy yombalal. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo cere ji wow day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaa ñi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.